Ngeen jëf. Sadio Mané mu yor ay beekam ñu ngaaw om ba muy sukkatu ànd ak gaynam bii di Désiré Segbe. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour. Yéenekaay bi dañuy xibaar ne beneen ati rek, waaye Coupe du monde bi war a am ca Qatar, gonek Bambali gi di Sadio Mané du ca bokk. Mondial Qatar 2022, Sadio hors-jeu. Yéenekaay bi nañu démb la ko docteur yi équipe nationale bi dëggal, leeral ne gaañu-gaañu bi nga xam ne Sadio Mané amee na ko ci um bi du fi mën a wér fii Coupe du monde bi. Journal bi nañu moom Sadio Mané opéré nañu ko démb ca Londar, opération bi jaar na ci yoon, waaye balay mën a footballati dana toog lu mu gàtt-gàtt 3 weer. Source A nañu problème yaa ngay démarré nag ci Sénégal. Soleil national bind ci xëta mu njëkk ne suñu Sadio national forfait na définitivement ci Coupe du monde bi. Sénégal ñàkk na atu majeur am. Record yi ne kay dañu xamal ne mbooleem kuy dund football ci déndub Afrique bi amee nga choc bu rëy ci li Sadio Mané dul bokk ci Coupe du monde bi. Moom journal Record mi ñuy fàttali ne Sadio Mané opéré nañu ko démb ci ngoon, dolli nañu ci ne fii ak 8 semaine, maanaam 2 weer, ci lay war a mën a dellu si. La si ne kay nañu laal nañu Sénégal ci xol. Sud Quotidien mel ne ku naan ko li fi sës kay moo di jàpp ci Yàlla, génne suñum xel ci bokkuk Sadio Mané ci Coupe du monde bi, ndax munu caa bokk. Les Échos nañu yaakaar jën ci doon dundee, yaakaar ja tas na. Sadio Mané du football ci Coupe du monde bi, miracle bañ ci doon séntu amu ci. Tribune nañu xanaa dafay soog a wér rek, waaye daanaka leeroon na ne Sadio Mané moom mënuta bokk ci Coupe du monde bi. Ña ko cay bokkal di yeneen gaynde yi. Journal Libération xëy na di leen ñaan ñu gën a góorgóorlu, gën a def seen kemtalaay kàttan, bu dul dara sax ñu gañe ngir ñànco. Vox Populi nañu léegi kay li jara lijjanti mooy kan wala ban football kat la ñuy woo ngir mu remplacer Sadio Mané. L'Observateur ne ko kenn. Aliou Cissé du convoqué waat beneenub joueur ngir mu remplacer Mané. Donte Sadio Mané du bokk ci Coupe du monde bi, terewul aw turam dañu koy bàyyi ci liste ba. Li tax moo di dañ koo bëgg a wan ne ak lu mën di xew, jàppal ne ñoo ngi ak yow. Ñaareel bayit moo di dina tax lu yeneen joueur ca mondial ba am, Sadio Mané man cee am lu ci mel ne ay médaille ak i prime. Première bu Moustapha Ba, ministre des Finances, ci Assemblée nationale démb la woon. Vox Populi nañoo xam li ngay wax dara dàqu ko ne Mamadou Moustapha Ba démb ci Assemblée nationale dafa meloon na ko fa doon jàngale économie. L'Observateur xëy di ñu leeralal yi mu leeral moom Moustapha Ba ci budget 2023 bi. Journal L'Info nañu moom Mamadou Moustapha Ba, député opposition bi sëkkatal nañu ko ci wàllu dette publique bi, sëkkatal ko ci mbiri exonération fiscale gi, waaye la mu ca wax lu dalum xel la. Budget bu réew mi ak ni ñu ko war a doxalee déwén. Le Vrai journal mi ngi ñuy wax ne Macky Sall ak yeneen juróom-ñaari institution yu nekk ci réew mi séddu nañu ci ba seen xol sedd. 300 milliards, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu séddale Présidence de la République, Assemblée nationale, Haut Conseil collectivité territoriale, Conseil économique, social ak environnemental, Cour suprême, Conseil constitutionnel ak Cour des comptes. Enquête dina kay nañu session budgétaire 2023 gi ubbi na démb. Nañu jàpp ne defante ba door na. Firndeli enquête nañu moo di démb ba ñuy wote loi finance 2023 bi, mbir yi seddul woon. Ñu seeti Lat Diop ci xët mu njëkku Les Échos. Wax ju fort la fa directeur général bu LONASE bi wax. Moom responsable APR bi ci Guédiawaye nee na moom àndul ak président. Ki mu àndal mooy Macky Sall. Lu Macky Sall wax la wax, lu mu waxul waxu ko. Lu Macky Sall bëgg la bëgg, lu mu bëggul bëgg ko. Ànd ak Macky Sall ngir jàppale ko. Lat Diop nee na bu jaroon bakkan ma joxe sama bos. Nee na it sa jamono ji nga xam ne réew mi amul woon lu dul gerte comme richesse, bokkut ak jamono ji nga xam ne ñoo ngi wax pétrole di wax gaz ci réew mi. Mu ne am na ñoo xam ne bu nit ñi juumee ba jël réew mi dénk leen ko, moo di tàbbal nañu Sénégal ci musiba. Feebaru deng bi, ku ci waxul mu jur musiba. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ci xëta mu njëkk ne feebaru deng bi mi ngi law ci réew mi, ndax nemmeeku nañu fi lu toll ci 100 kaay yu manqué benn ci Loñ ak Kaffrine. L'Observateur nee nañu fa la kaay ëpp. Ñu dem ci l'hôpital Thierno Mansour Barro ba ca Mbour. Sud Quotidien nee nañu bég la ñu def jamono ji, ndax appareil échographe bi ñu yàgg a jooy, yàgg ko bëgg, conseil départemental bu Mbour yëkkati na bu bees tàq may ko l'hôpital ba. Li hôpital mënul lu bari mooy mbir ma xew ca Géejawaay. Bil L'Observateur, benn waay moo fa doon yar doomam ba xale bi far mujj ci loxom. Ni mbir ya demee, L'Observateur nee nañu moo di waa ji dafa tiim doom ji di ko dóori kurpañ ba mu yàgg mu xoj ko, ca la xale ba seddee ci loxom.
Bu équipe nationale bu Sénégal, docteur Abdourahmane Fedior ci ay leexal.
Sadio Mané dafa gaañu woon ci óomu ndeyjooram, mooy le 8 novembre. Donc bi mu gaañoo, sama collègue bi docteur Afonso demoon ba Munich seeti ko pour seet naka la def. Bi mu demee, mu gisanteex docteuru club bu Munich bi, ñu décidé def benn IRM. Donc bi ñu defee IRM bi, après loolu ñu ne dañuy defaat beneen IRM de contrôle, maanaam pour seet. Donc tey la ñu mujjee woon def IRM de contrôle bi. Bi ñu ko defee, donc ñu gis ne tanewul ni ñu ko xalaat woon. Donc après loolu moom, li ñu décidé woon moo ko ne ñu defal ko benn intervention. Donc ci xabaar yooyu daal la ñu mujjee jokkook ak docteur yi nekk Munich. Donc dootul mën a participer ci Coupe du monde bi, de telle sorte que lépp lu ñu mën a def ñun mooy di ko ñaanal Mu gaaw a reprendre terrain, mu gaaw a wér pour mën a reprendre compétition yi du mu gën a gaawee.
Ci nag fàttali ni ki dem moom mi di Sadio Mané jot nañ ko woppeere ci wom bi, buñ sukkandiku ca communiqué bi nga xam ne club ba mu ne ca réewum Allemagne di Bayern Munich jot nañ ko génne.
Nourou Ba.
Dañ koy tàmbaleek handball, Coupe d'Afrique fii ci Sénégal la woon démb nag, équipe bu Sénégal dafa lajj diggante ñii di waa Angola.
Ñoom nag dañoo lajj comme ni nga ko waxee, Seydou Nourou Ba. Score final bi nag, waa Angola ñoo am 24, gaynde jigéen yu Sénégal yi am 21 si ay poñ. Li moo tax daal ñu daal lajj si boobule demi-finale, war a football ñetteelu place bi, wala sax handball plutôt, li nga xam ne nag moo di ñetteelu place bi. Bu ñu sukkandikoo si kenn si ñoom di wuyoo si turu Claudine Mendy, moom nag dafa jàpp ni dañoo ànd ak njuumte si li nga xam ne nag moo di seen match bi ñu doon amal démb. Ñoo ànd déglu ki nga xam ni moo di Claudine Mendy si micro Abdou Diouf Diagne.
Et à la fin, je pense qu'on n'est pas lucide. Et
Mu mel ne dañoo àndul woon ak suñu xel, moo tax ci prolongation bi joué wuñu ni ñu war a joué. Instant bi nag am na médaille boo xam ne war nañ ko wuti ji, du doon benn problème ci ñun parce que ñun ñoo organisé. Kon nag dina am solo ngir ñu jeexalee ko ci jeexalin bu rafet. Yaakaar naa handball bu Sénégal jamono ji mi ngi def ay jéego yu am solo, ndax tey jii nag qualifié nañu pour mondial bi, te yaakaar naa nag bu ñu jëlee médaille bi samedi dinañu def jongante bu am solo. Comme ni ma la ko waxee rek, yenn saa yi ñu yàkkamti lool ba ñàkk ay bal yoo xamante ne nii mënoon nañ koo am, mais nag mook jongante ñoo ànd. Loolu moo tax sax gis nga ci prolongation bi mu mel ne li ma leen doon wax rek moo ñëwaat. Dañoo teeyul woon ba waral ñu daal di marqué benn but ci 10 minutes yi, te loolu pour man nekkul lu doy.
L'objectif, c'est d'aller chercher cette troisième place.
Kàddu yi Claudine Mendy nag, ki ko daal di firi si wolof moo di Dieja Diop. Ñu fàttali nag final bi ñi ko war a jongante moo di Cameroun ak Angola.
Ñu waxtaan Coupe du monde ca Qatar, Sadio Mané du ci bokk.
Sadio Mané di si bokk, te lu mel nag doon na mbetteel ak tiis gu rëy si yenn doomu Sénégal. Ñoom nag dañoo jàpp ni donte Sadio Mané dem si Coupe du monde bi, ñi nga xam ne nag ñooy des si groupe bi war nañoo mën a def liggéey bi ngir doomu Sénégal yi des fii di leen supporter mën a ànd ak mbégte. Lii nag la ñuy wax si bile reportage nga xam ne Dieja Diop moo ko def.
Léegi nag leer na naññ, Sadio Mané dootul bokk ci Coupe du monde bi. Xibaar bi nag waa ji yëgu ko woon.
Dañ ko.
Dañ ko forfait léegi définitivement, dootul bokk ci Coupe du monde bi.
Ah.
Waaye naka lañ ko ko wax nag, mu mel ni ku tiit. Moromam bi nii la ko gisee.
Xaaruma ko woon bu comme coach bi nu mu ko waxee rek, suñ troisième match wala deuxième match peut-être mun na am mu ñëw, waaye tant que ñoom nii lañ ko gisee, naa dellu si gëm Yàlla bi rek.
Dama tiit quoi. Après fële moom xam naa ne moom xam nga dañuy dem toog ñëw, parce que Sadio Mané xam nga moom kenn la bu jël ñëpp ñoo xamante ne xam nga rek di leen wax nii lañuy demee. Man moom wax dëgg fa Yàlla moom, Coupe du monde bi moom sans Sadio Mané moom, man moom instant bi moom mooy loolu.
Waa ji ñu tasee ak moom mu jógee fi mu doon tàggatee yaramam ni metti na lool xibaar bi, waaye nag nañu encouragé joueurs yi ci des.
Am nañ ci xaw a métti tuuti, waaye sant Yàlla rek bu baax quoi. Sadio ngi fi, mais xale yaa ngi fi, yeneen yaa ngi fi. Nan ñaan Yàlla rek, bon, blessure bi doon lu bañ a doon lu garaaw, mu jugee ci jàmm ak salaam rek. Loolu rek lañ koy ñaanal quoi vraiment. Non, xaaruñu ko woon nag vraiment, wax dëgg Yàlla xaaruñu ko woon. Am nañ ci peteel lool nag, mais nag Yàlla baax na quoi. Am nañ confiance bu baax a baax a baax, gëm nañ ne day ñëw sax incha Allah, ca day ñëw sax incha Allah bu neexee Yàlla.
Wuute gis-gis am na ci askan wi ginnaaw bi ñu ne Sadio Mané dootu dem ci Coupe du monde bi. Waa ji di kuy bàyyi xel sport daal di dal ci kaw Sadio Mané, tekki nag ne lu mu daan def rek am na yaakaar ne ñi mu bàyyi ci équipe bi daañu ko gérer. Fallou lay wuyoo.
Man moom personnellement moom man xam na xamoon naa ne wax ji mooy bëri rek, mais Sadio Mané du football Coupe du monde. Sadio Mané daf ñuy yëpp quoi, en tant que grand joueur yëpp ñu ngi xool ni ñuy gérer seen Coupe du monde. Moom nag mu nekk fii di fërti fërti ci ay club, te équipe nationale àdduna yaakaar ci moom, Sénégal yëpp yaakaar ci moom. Si loolu dëgg la, dogal mi ngi si, mais benn instant tamit xam nga en tant que professionnel mënoon na gérer quoi. Waaw, mais dara booy ñu ngi fi ay ñoom Pamata Sarr, yeneen booy ay ñoom Sakho, booy ay Krépin, booy dañ koy def garaaw.
Li des nag mooy encourager équipe nationale bu Sénégal ginnaaw ki nga xam ne ñu bëri ci askan wi moom la ñu defoon seenub yaakaar, xamle nañu ne dootu bokkati ci Coupe du monde bi. Des na nag ci joueurs yi nga xam ne ñoo ca des ñu wane liy tax ba ñàkk a teewuk Sadio Mané du feeñ ci compétition yi.
Dieja Diop, li nga xam ne nag moo di ñàkk teewuk Sadio Mané boo moytuwul dina feeñ si li nga xam ni moo di gafak jaaykat yi féete sa Bakel. Ñoom nag dañoo jàpp ne fi mu toll nii nit ñi ñëwaguñu jënd si li nga xam ni moo di maillot équipe nationale bu Sénégal. Reportage bi lañ si ànd ak Lansana Coly.
Ñu fekk ko muy jaay ci marché central bu Bakel. Cheikh Ibrahima Dieng wax ni li ñu nemmee ko ci njaayu mayo ci Coupe d'Afrique bi wuute na loolu ak jamono ji. Moom nag jàpp na ni gaañu gaañu Sadio Mané bi mun na ko waral.
Waaw, maillot yi nag instant bi daana gën a dox par rapport Coupe d'Afrique bi, ci la gën a dox.
Dama xamul nag ndax blessure Sadio Mané bi moo tax affaire yi xaw a wàññeeku tuuti wala xawma. Sinon ci Coupe d'Afrique bi ci la affaire gën a dox. Xëy na aussi bu premier match bi doxee, bu fekkee ne affaire yi li ñuy séentu am na, xëy na affaire dina gën a dox.
Bàcc moom jàpp na ni ay ndam équipe nationale ci Coupe du monde bi moo mën a tax supporters yi jënd ay mayo.
Fii zone bi moom doxagul, comme ñoom bala ñoo mën a jënd moom mooy affaire bi commencé. Te bu commencé du tax jënd, il faut ñu gagné gagné waat. Comme ni ma la koy xamoon rek, Coupe d'Afrique bi noonu la demee woon. Bu ñu gagné suñu premier match daal, gagné deuxième match bi moom, ñu am yaakaar moom dina dox moom. Mais bu dul loolu moom, gars yi dañuy xaar daal.
Ngañ moom am na yaakaar ci njaayu mayo yi.
Njaayu mayo yi moom ñuy ci taqale ndànk-ndànk rek. Affaire yi moom comme duggaguñ ci moom, xam naa moo tax affaire yi doxagul bu baax a baax daal. Mais am nañ yaakaar moom buñ ci duggee rek dina gën a dox moom. Mais fi mu ne nii nag moom ñu ngi ci fortaatu ndànk-ndànk. Waaw, mais xam naa bu affaire yi commencé moom, équipe bi di gagné moom, di gën a continuer rek moom, incha Allah moom ñun ñëpp nañ ci gis suñ bopp bu baax a baax daal.
Jaaykatu mayo yi ñu jot a waxal, ñoom ñu ngi ñaan équipe nationale ràññeeku loolu ci Coupe du monde bi. Loolu dina tax ñu mën a jarle. Bakel, Lansana Coly, RFM.
Jaajëf Lansana Coly. Ñu wax nag ci résultat yi jóge ci yenn match yoo xam ni ñu ngi ko doon amal ngir waajal li nga xam ne moo di Coupe du monde bi. Maroc moo daal di daan Géorgie 3 bal ci dara. Jordanie nag Espagne daan ko 3 bal ci 1. Ñi nga xam ne nag ñoo di Portugal bu Cristiano Ronaldo, ñoom nag ñoo daan Nigéria 4 bal ci dara. Jeexal Seydou Nour ak li nga xam ni nag moo di basketball, nga xam ni moo di Bara Ndiaye bu AS Douane ak Kouna Ndaw bu ASC Ville de Dakar, ñoom nag la ñu daal di fal roi ak reine bu basket atum 2022 moom. Maanaam daal ñooy joueur yi si gën a ràññeeku, gën see fës ci saison 2022 bi nga xam ne nag si lañ nekk. Ki nga xam ne nag moo di Bara Ndiaye moom dafa am 33 woot si 35 yoo xam ne nag waroon na koo mën a am. Li tax mu jiitu ki nga xam ni moo di Cheikh Bamba Diallo bu Dakar Université Club wala sax ki nga xam ne moo di Samba Dali Fall bu AS Douane. Li nag doon beneen ràññeeku boo xam ne dooleku na si titre champion du Sénégal bi nga xam ne nag jot nañ ko am.
Jaajëf Boubacar Dieng.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xibaar ñeel caadira ci ànd ak Fama John.
Dal leen ak jàmm. Artiste bi di Khadijatou Sinay Kanté mi ngi exposé 34 œuvre ca Place du Souvenir africain. Argile muy matière de production. Mes ancêtres me parlent à travers l'argile mooy thème exposition bi. Salamata Ousmane Diallo.
Ngir def lu wute ak yeneen création yi ñuy faral di gis, plasticienne bi mu ngay daal di nettali histoire am ak histoire Afrique, jaarale ko ci li nga xam ni moom moo di ban. Mu jàpp ni sax li ni mel ak yoon la gu ñu xàll bu mën a dox ci digganteem moom ak i démbam. Kajatu Sinay Kanté xaasonke bi.
Je revendique cette
Ban bi matière la boo xamante ni dama ko jël rek def ko sama moomeel. Ci ban bi sax dana ci jaar di ci nettali histoire Afrique, waaye nag dama bëgg ñu fàttali ko ni ban wala sax suuf moom la ñuy.